Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fekk 171 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Refema. Ginnaaw mbokk yi bi ma leen nuyoo, maa ngi nuyu nag sama avocat maître Bamba Cissé, di nuyu aussi Aïssatou Diop Fall, sama futur turandoo doom foofee ca TFM. Voilà, kon nag mbokk yi, lay gën a fës ci ndogal bopp cukkeelu xabaar yi, mool yi féete fii ci Soumbédioune lank na nag ne duñu sol gilet, nde gilet ba nu koy wax filmu koboy yeex yooyu ci lan ko daan gis, te it koboy yeex yooyu ñoom noo moomee gilet. Beneen mbir mi naka di njàng mi nga xamante ne nag daanaka gaa yaa ngi doon amal ay doxantu muy autorités yi ngir xool ndax jàng tey ubbi tey jooju nuy wax amoon na am amul, du wër nañ ay l'école. Kon nag ci waxkaay bi tonton Ade, ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Laata boobu nag duñ def lu dul ànd ak yéen ci gaaf yeex dégâts yeex njombe yi, waaye tey ñaar rek lañ ciy daal di seppi teg leen ci taabal ji, tendre leen par quatre. Voilà, ci waxkaay bi tonton Ade, ci jàppandal gi nag Ablaye Diobal Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop, comme nin ko waxee ci njëlbeen bi, noonu lañ koy daal di tàmbalee. Nde ñaari fan ñett nu ne nag gaal suux na, ñaari fan ñett nu ne gaal réer na, kenn xamul nag mbir mi ana lan mooy sabab bi. Waaye nag ñu ci bari li nu joxoñ ci lii tax mool yu bari daanaka bu gaal këppoo nu jaare fa du nu sauver, nee na nag gilet ci boppam la mool yi war di sol, dañu war di sol gilet. Ki nga xam ne moom mooy Ngone Ngom wàccoon na nag doxantu fi nga xamante ne nii moom mooy tefesu Soumbédioune, taataan ñenn nag ci ay mool ci li nu àddu ci gilet yooyu nu leen di wax.
Pour la ñaa wax dañoo sol gilet, gilet bee kaa wax film cowboy moo tax ñun amuñu lenn la ñaa sol ci gilet, ñu yére yi rek doy nañu. Ñun ñaata lañuy julli ci ndox mi ne na dem géej chaque jour. Ah, sol gilet pour lan? Xalaatuñu ko, xalaatuñu ko, nii la ñoo bàyyi. Voilà, ba ci bëggee nag leneen unu fekk fi fii. Oui, mais nu na lay sol gilet pour lan? Nu sol gilet, gilet pour lan? Sol ñu gilet, mais sol ñu gilet.
Voilà, kooku nag lànk na ngir ŋànk nag loolu nga xamante ne nii wax na ko. Nee na nag xalaatunoo sol ay gilet ba nu juddoox léegi, daanaka yàgg nañu dem géej waaye masunoo sol gilet yu ni mel. Waaye nag beneen solution bi nag moom mooy bu fekkee ci gaal yi nga xamante ne dañuy réer ci biir géej geex yu ni mel, solution bi nag moom mooy jéem a miiree géej gi, nde bu nu miiree géej gi nde ku daw ba gis miir bi nag di nga wàññeeku, bu ko defee nag kenn dootul réer. Loolu war a bokk ci programme yoo xamante ne gouvernement bi war na cee mën a taxaw ngir nu miiree géej gi ba benn mool dootul réer ci biir géej gi. Voilà, kon nag askan wi ba tey comme ni ñu ko waxee woon, njàng mi ak njàngale mi ci leen daal di jëm. Nee na nag ubbi tey jàng tey doon na loo xam ne yéeme na. Démb lan waxoon ne nag école ci lay daal di ubbi, waaye nag ñu ci bari nag ci askan weex autorité yi dem nañ xool yi ndax xale yi jàng nañ am jàngunu. Nu ànd ak sunu naatango burun taj foofee.
Mu nan wax ni démb ci altine bi ci lan waxoon ne ci la l'école di ubbi, waaye nag daanaka boo xoolee coow li foofu la yam ci rajo yi ak journaux yi, ñoom nooy wax waxu ubbi tey jàng tey. Ba fi may wax ak yow ni daanaka ñi nga xamante ne ñoom noo ubbi da nga leen di wàññi lu néew la ci askan wi. Quelque nag gis nañ leen ci ay gune ñoo xam ne nu ngi odo seeni sac, seeni papa jiital leen, ñi seeni yaay jiital leen. Waaye naka daanaka autorité yi nga xamante ne ñoom noo nekk ci digg dëkk bi doon xool ak dox di nemmeeku nanu ko yaakaare woon amu ni. Mu nekkoon seen natango Buruntaaj fii ci askan wi pour jalgati xibaar.
Voilà, jërëjëf Burun Taj. Tey wax ne nag daanaka njàng mi moom coow lee fi ne ak waxi jàng tey ubbi teex ubbi tey jàng tey doy na waar. Voilà, kon naka mbokk yi duñ def lu dul naka def face à face jàkkaarloo ak yéen. Ablaye Diobal Diop, ñëwal ci jëngal rek ma woon la. Merci beaucoup ci jëngal bi. Léegi nag ci gaaf yi leen jëm ak dégâts njombe yi, parce que nag lu ëpp tuuru am na yoo xamante ne kenn du ko jéggale, kenn du ko pardonné. Voilà, jëkke ko nag fii ci RFM. Xam ngeen ne nag dimanche 8 octobre, waaw, Ndate Diop journaliste nekk fii ci RFM, Ndate Diop daal ay 17 heures yooyu quoi muy wax ci benn explosion bu am foofee ci Ghana. Explosion bi benn kii la de station essence, mais Ndate dane réewum Ghana, mais Ndate dane pays réewum Ghana. Tey lay lan la waaw, mais pays réewum Ghana moom, mais lii lan la? Yow kay neel Ghana, ñi xam ne Ghana la rek, wala nga ne réewum Ghana, waaye nee na pays ne réewum ne Ghana. Xoolal ma li tegle yi, pays réewum Ghana. Yow Ndate da nga pël. Yow Ndate Diop da nga yaakaar ne yow yaa ëpp ñi xam-xam. Pour yow rédaction yi yow yaa ci dàq jàng. Pour yow rédaction yi fi mu ne nii journaliste yoo journaliste yaa ko man. Taxawal nii, taxawal nii ci miir bi, xaar ma noonu. Voilà, kii ab stagiaire la fii ci RFM. Ok, démb démb rek la fi toj, muy Binta Ba. Moom da lan yebaloon Soumbédioune pour affaire mool yi nga xamante ne ñoom lan wax naan woo yaay pour ñu sol gilet sauvetage sax yooyu, mu dem def fa reportage.
Mu ne nag mi ngi fekk mool yi di takk seen gaal. Waa gaal boo ko takkee xanaa kay départ, boo takkee gaal xanaa day fekk nga teer. Mais ni mu expliqué comme si mool yi nag nu ngi tëmb, maanaam nu ngi dem. Kuy dem kay da ngay tekki, booy gaare wala ngay toog nga takk. Man de ah lii de laa xam. Gune gi nag loolu la wax, maa ngi fekk ay mool di dem di tëmb géej, waaye nu ngay takk seeni gaal. Taxawal ne, taxawal ne rek, ñun defet yi xajunu ci. Voilà, da ngeen yabaate. Kaay kaay nii ndate. Eh eh, waaye yow yow yow, man dag may jaay booy kii. Yow man maa la gën soxol soxol soxol. Waaye yow da ngay foog ne yow yaa moom ñun. Yow ndate, yow ndate, yow da nga yaakaar ne yaa gën a ay ayoo, xamoo dara. Voilà, soxna si ñëwal. Yow moom xam naa ne moom boo moytul dañuy anticiper sa fin stage. Taxoon ni eh xool sama yoon new ci ay greffage sax i perruque. Binta, eh yow laay waxal. Xoolal yow laa, yow dèjà laaluma la sax nga daanu nii. Yow koo indil problème nga bëgg, koo indil problème nga bëgg, waaye baax na.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.